Lay àtte ci pénc ma, ndax ku moome ñëw ñëpp naan, yow boo ñëwee dégg nga may nit ñi ñu naan te yow doo naan, di ñu wax lu tax? Mu ni la ashrabu abadan ma yashrabu aqli. Waaw, te booba lislaam ñëwagul. Waaw, la ashrabu abadan ma yashrabu aqli. Waaw, dara amewu ko barke ci lu nuy war a naan ba tax ma naan la nga naan sama xel, duma ko def. Naan gi kay neex na, waaye yaa ko ëpp valeur. Waaw, bu fekkee boo ko naanee mu naan sa xel, nga wacc ko fa. Moo tax jom jom rekk la. Waaw, du juddu du leneen. Jom jom rekk la, du juddu du leneen. Moo tax ca bés ba metti na, ca toolu xare ba, kenn ku ne di way sa bopp. Wallaay, ba sang bi sax war fasam woowule jaabal ko, mu di Sayyiduna Muhammad. Wallaay, ku nekk ngi tagg sa juróom-ñaari maam, sa fukki maam, sa fanweeri maam, tey may def nii, may def naa, di wane yaay kan. Mu rëpptal rekk tuuti, waññee ko, xool leen, romb leen, xam ni ñi ñépp tey dinañu joxe seen bakkan ngir baatam. Waaw, kon nag bu ñépp woyee seen maam, seen maamaat, seen juróom-ñaari maam, wane ñooy kan, fu ñu toll, lu ñu mën, moom it rekk na ca sànni ñaari baat, ndax nee ñu woy wu dëggu du yàgg. Woy wu dëggu du yàgg. Ko dégg muy taggaate bu mujj muy wanaasu rekk, am na lu des. Waaw, am na lu des. Waaw, mu romb leen rek, ñoom ñëpp ñu xaw a am kersa, waaye rek mu ruuma naat dal di wax ni ana nabiyu, ana nabiyu laa kadib, wallahi ana ibnu Abdil Muttalib. Waaw, mu setal ci bu jëkk bi, bu ñaareel bu jëkkoon tudd bu jëkk ba rek xëtu Yàlla waddal. Waaw, bu tëboon tëb ni may doomu Abdul Muttalib, xëtu Yàlla ba dal, waaye dafa tëb tëb ni may yonent bi. Waaw, loolu la ko Yàlla baale bu ñaareel ba. Waaw, ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdil Muttalib, sañ na ko nag bu boobaa, waaye ñaari baat rek la. Waaw, ñaari baat rek la. Woy bu dëggoo piir du bare. Waaw, woy bu dëggoo piir du bare. Dana nekk ca daara ja di fa jàng ci àlluwa, wallaay lanu daj kenn daju ko ci suuf. Wallaay ndeysaan, sunu sëriñ sa soxor lool, amuñu àllarba, amuñu alxames. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, di jàng timis, di jàng gee, bu ñu mayee ñetti waxtu yi nelaw, bu 3 heures mu jóg di jàngati. Waaye ndeysaan, nit ñi Sénégal gii ngay gis, fi la nit baaxe, fi la nit gore, fi la nit gëme Yàlla, fa tabarakallahu, Yàlla na yàgg. Kenn xamul sax lan la, Yàllaa ko bëgge noonu. Waaw, Buñ la rombee ci buntu daara ji, ku nekk dana la wax soxlaam, ngay xale bu tuuti. Ndeysaan benn mbokk jaar fa nuyu ma, ni ma man maay sa baay Mor Gueye père. Ndeysaan ma nga amee sama àlluwa ni pat. Mu ni ma sama fas wii mu nga jëm ci course ba di rawante ji te dama bëgg mu raw. Ndeysaan ma ni pat rek maa ngi ci àlluwa ji. Xaw ma sax li muy wax ndax maa ngi xalaat léegi sëriñ bi génne fenn te mook malaaka la yemale. Wallaay ndeysaan. Mu dem dellu si dindi 600 jox ma ni ma fas waraw na. Ndeysaan. Ma dem kër Mahmoud Taxa jënd fa piisu basin, jënd fa dàll dubal talon, jënd fa butéelu jikki indi jox ko góor gi. Waaw, Cheikh Al Khalifa. Man nettali ko affaire ba mu rëy ci moom lool. Wallaay ndeysaan mu wax ca lu ne. Waaye bu nu masaan toog foofu ci la ñuy xam ñëpp, ku nu romb rek dootoo dem, foog nga jaar fa ngir Yàlla ak yonent ba xam góor ñu baax ñu nekk ci Tiwaawan rek. Wallaay te nun ñuy xale yu tuuti. Pour wax la ni fii fi la xol piir nekk, yal na fi yàgg. Waaw ndeysaan am benn jigéen boo xam ni daf ñuy romb, ñu naan ñu kii seen tànt la, ñii ni kii seen bàjjen la nangam, waaye bu ñëw nu wéer sunu àlluwa di ko seetaan ndax dafa mën a daagu bu mu ëpp. Wallaay ndeysaan daag ndaag la dafay rafet te mu tëxët tëxët. Nu dégg nag ñu di ko way. Waaw ndeysaan nu ci àlluwa yi nu bind way ma di ko jàng. Wallaay kenn mënu la ko nettali, dañ koy nëbb nag. Waaw wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Moo tax ma ni la way bu guddee rek da fekk am na lu des. Wallaay dafay gàtt. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mu mel na bële sax wàllu aada la, bii wàllu xaqiqa la. Waaw nu dégg mag ñu baax ñooñu di jóge kër jëwrin di wax ni xujja dooki lingéeroo, ñu ne xujja Masamba mu jeex tàkk. Doy na. Jigéen kay bu dee lingéer sës ci buur doy na. Waaw waaye rekk way ñaari waxtu am na lu tardé. Waaw moo tax am na lu tubaab yiy faral di wax, mel na ni kaf la, waaye rek du kaf, ndax ñoom ñu dégg àdduna lañu, te lu ñu bokkul it la ca baax xam nañu ko. Ñoom lu ñu bokkul it la ca baax xam nañu ko. Tubaab yi dañoo faral di léeb te jële ko ci arab yi. Ñoom tubaab yi ñuy léeb ni Bu doj wi doxul jëm ci Muhammad, Muhammad moom dana dox jëm ca doj wa. Waxin la bu kenn xamul ni mu diisee. Xam nga doj ci waxinu arab kinaaya la. Kinaaya la mooy lépp loo tuddewul la mu doon. Doj mooy jafe-jafe dund. Doj ñu ni jafe-jafe dund bu àgg ci woon Muhammad rëy ba nanguwuloo ku la mu nooyal la, nanguwuloo dox, yow jafe-jafe dund bi jëm ca moom mu nooyal la, moom nangu na dox ak pas-pasam ñëw ba ci yow nooyal la. Jeex na. Difficulté bi taxaw ni yëngi-yëngaaral, bu la Yàlla mayee bu la séenee lox ba nooy na ko def, su ko lànkee ba nanguwu la lox ba nooy fekk ko fa rëkk ko mu lox ba nooy. Waaw, moom la yonent bi def difficulté yi woon ci àdduna yépp. Moo tax mag ñi di ko melale. Gis nga l'islam duñu netaal yonent bi, demoo ci benn néeg ba fekk fa portale. Lu tax? Ndax dafa bokkul ci seen tabia diine. Chrétien yi mën nañ ko ndax dafa bokk ci seen tabia diine. Li bokk ci sa tabia diine mën nga ko lay, waaye li bokkul ci sa tabia diine mënuloo ko lay. Mais bokkul ci tabia diine jullit yi ñu def netaalu yonent bi, te mag ñi it bëgg nañu meloom des fi. Te it bu ñu doon wut melo ci moom bu ñuy cadre di ko wékk mooy digganteem ak doj boobu. Moom la ñu gën a taamu ci ñu def ko netaal, bu dul nekk ci kayit itam ñu di ko wékk pour ngay xam ni jafe-jafe bu ñu mënula rëkk mu nooy amul. Ñu def ko nag ci xol yi, def koy statue boo xam ni socle baa ngi ci biir xol bi, bàyyi ko doom yi nag ñu di ko dëgërloo ci seen dund ba not dundu àdduna, di ko dëgërloo ci seen dund ba not dundu àllaaxira. Moo tax ñu ni jabe la nga nële. Waaw, muy meloo, muy netaal ba xol yépp di ko jàpp xam ni jabe la nga nële. Wala ñu ni jaala nga nële, jabe la nga nële, ñu ni nu mu def, ñu ni dafa jàttu de tey tumboo. Ñu ni kon nag soxla dikk na, muy melowa jabe la nga nële jatu tey tumboo. Ñu ni kon nag yitte dikk na, bu yitte ja paase ba Yàlla nangu ko ba xéewal topp te ñu ne jaala nga nële. Waaw, Yaasin ci turu jigéen ñu ni ko jaal lan la, lan la? Tawreet a ngi ci biir, Linjiil a ngi ci biir, Zaboor a ngi ci biir, Furqaan a ngi ci biir. Waaye ñun suñu yoon nekku ci te ñu naan rek jaala nga nële, ñu naan jaatingu na, doo xam sax li ñuy wax lan la. Waaw, jabe la nga nële jatu téye tumbam, ñu ne ana jaal, ñu ni jaala nga nële. Waaw, ërëm zëba dugg. Boo nekkee ci fitna muy Muhammad rek kenn du ko jafe ndax yaay njabootam.
Boo nekkee ci xéewal nga sante ko ko moom rekk la, kenn du ko ca fekk ndax yaay njabootam. Bu dee fitna bi nga ni jabe la nga nële, ñoo xam ni yitte jaa dikk. Wala bu dee xéewal nag jaala nga nële, moo gën a yomb. Waaw. Waaw. Su ko defee jigéen nga àttan ko tudde Yaasin, te Yaasin di turu Muhammad, dafa di rëmz waaye du melo. Rëmz nag turu góor la, turu jigéen la. Yaasin rëmz la waaye du tur. Waaw, rëmz la waaye du tur. Ñu ni jaala nga nële, jaal du fakkatal soccu. Waaw. Rëmz la. Waaw. Jaal fakkatal soccu. Moo tax Muhammad du fakkatal yiw, dafa yomb yiw. Waaw. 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 Jabe la nga nële, jaala nga nële. Waaw. Waaw. Moo tax nag Yàlla bég ci moom ci ñaari taxawaay yooyu, ni ko ndokk bi nga dul sama jaasi.
Sëriñ Maodo nee na déggul. Sëriñ Maodo Sylla nee na nga waxaat ko.
Waaw. Ca jaala nga nële wala jabe la nga nële. Jabel kinaaya la ci jafe-jafe. Waaw. Waaye moom rekk man dara ci jafe-jafe. Dem na ba not jafe-jafe ba taxaw ca kaw jatu téye tumb ko, ñu ni jabe la nga nële. Waaw. Nga war ko xoole kanam kat, te ci biir xol nga koy xoole, ndax portele baa nga foofu. Lu tax nag ma nga nële? Ñu ni junju ba du junju sore, junju màggal la. Waaw, junju ba ma nga nële du junju lu sore, junju màggal la, ndax mi ngi ci xol. Alif laam miim zalikal kitaab. Lu waral zalikal kitaab? Laam gi li nu ci jàng mooy laamu bu'du la. Zalikal kitaab, téere boobale. Ah, te alquran nañ ci sa kanam. Lu tax ñu ni zalikal kitaab, téere boobale? Ñu ni kon nag laam gi dootul laamu sore, laamu màggal la. Téere bi màgg ba xajatu fi, bii ci sama kanam, ba mi ngi ci sama kanam, ma nga fële. Alif laam miim zalikal kitab. Zalik ci waxu arab foo fekk zalik, laam gi laamu sore la. Waaw.
Lu dul bu junjee jëm ci alquran. Alquran sorewul benn jullit. Kon nag laam nga dootul laamu sore, laamu màggal la. Lii ci sama kanam màgg ba xamatuma naka lay def ak moom. Waaw, moo tax mu sàcc mel ni dafa sore. Waaye fa mu taxaw not doj wa, yéeg ko ba doj wa torox ba ni tot ba tottooral, mu nekk ca kaw ngàbb tumu boobule mu ngàbb jatu jatu ba mu jatu te jatu rëmz la ci yitte, nga ni jabe la nga nele jatu téye ko. Waaw, ba mu ko notee ba wàcc nag ak jikko mag baag xaw a sonn, coono bi rafetal kanamam, mu am yërmande, xaw a soppalu, nga xool ko nag xam ni lii xéewal ga la, nga ni jaala nga nële. Waaw, waaw. Ñu ni Yaasin la, Yaasin ñetti bëñ yu jege ñantewul la am, amu ci benn benn boo xam ni dana jéem a fakkatal soccu, ndax jaal la, te jaal du fakkatal soccu. Yonent bi yoonu yiw la, kon du fakkatal yiw mukk. Ah, waaw. Min al adami barakallah. Walaw shi'na, walaw shi'na la nugriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalilan mal'unin aynama tuqifu uxidu wa qutilu taqtila. Waaw, benn kilifa du ni Yàlla def ma sa jaasi, boo ko ñaanee rek àll ko. Yàlla def ma sa jaasi, mu def la jaasi rek bàyyi la koo rey mu bindal la ko bakkaar. Boo ko ne def ma sa xéewal nag, mu yombalal la xéewal, koo ca defal mu bindal la ci yiw. Waaw, noonu la de. Bare na mag mooy waaxu di mattu naan man sama diine ma gënal lu ma am, diineem taxul, bakkanam rek ko tax di waaxu. Maa leen ko wax. Moo tax Cheikh El Hadj Malick ku nawoon tubaab yi la ak seen jëfandiku, waaye it ñoom it am nañu nattu, mooy dañu bind àdduna boo xam ni bu intermédiaire la, foofu la yépp di suruxe, àdduna di àdduna, alaxira di alaxira, nga bind àdduna ñetteel, àdduna ñetteel ba këng ca dugal rekk, bu kaddu mag ñi jiituwul ci moom rekk àdduna tukki. Moo tax bi tubaab yi ñëwee ni ko nun de danoo def ay école te bëgg la laaj loo ci xalaat, fekk mi ngi ànd ak doomam bii ñuy wax Serigne Babacar Sy, mu di ndaw rek toll ci jàng, mu leen kii de bu ngeen ko laajee léegi ma jox leen ko ngeen yóbbu ko ci seen école yi jàngal ko tubaab. Waaw, tubaab yi ni ko lu tax? Mu ni dama leen ci jiitu ba noppi, fi mu ne lu mu jàngati rek mu jariñ ko. Cheikh Hamid mii bind na ci bés bu neen waxtaan, bu sa baay jiitoo ci yow lu la tubaab jàngalati muy sa barke, bu sa baay jiitoo ci yow lu la tubaab jàngalati muy sa barke. Waaw, waaye bu sa baay jiituwul ci yow nag, bu la tubaab jàngalee ci mbedd mi rek ngay mucc. Ma wax la ko léegi. Waaw, moo tax bare na ku dégg suba ku Taxaw ci sa buntu kër naa jaala nga ne jaatiw na, xamuloo sax la muy wax. Waaw, xamuloo sax la muy wax, xamuloo it mag mi ko fi bàyyi. Wallaay ndeysaan, dara nga ci xamul. Wallaay ndeysaan. Moo tax ñetteelu àdduna boobu bu mat a bàyyi xel la. Waaw, ñetteelu àdduna boobu bu mat a bàyyi xel la. Waaw. Dafa mel na Dafa mel na Yàlla bañul kenn def cere. Yàlla bañul kenn def cere reere ko. Li mu bañ mooy nga bañ ko koo tudde. Bu ko defee rek mu def ci suuf, doo ci mën. Moo tax àdduna ñetteel bi lu mat a bàyyi xel la. Boo ciy dugg, xamal bu Yàlla bu tey bi, xamal bu Yàlla bu ëllëg bi, bu ko dugg ci àdduna ñetteel ba. Bu ko defee du la not mukk, soo ko deful mu not la ba faw. Waaw. Moo tax jigéen ja Bilqis, ngeen di ko wax reine de Saba, ba ko Suleymaan woote ci ngëm, pour mu fekk si ko ci ngëm ak diine, te mu tontu. Suleymaan xam na ni ci tontu, su dee jigéen itam moo raw góor ñi, ndax booba fekk na Suleymaan di yonent di buur, te moo ko ñaan Yàlla. Fekk na booba Suleymaan di yonent di buur, te bu ci ne ëpp na. Boo dee buur yilif sa nawle yépp, loolu ëpp na. Boo dee yonent yilif sa nawle yépp, boobu ëpp na. Mu boole ñaar yépp, di buur di yonent. Te ñaan ko nag, yonent la ñaan, te Yàlla du delloo ñaanu yonent. Mu ni Yàlla def ma buur bi nga ma defee yonent ba noppi. Mu ni ko def naa la ko. Nangootul nag dégg keneen ko am daraja. Boo dee buur rek piirte dugg, dara lañ ci mënul. Waaw, nubuwa gi teretu ko piirte bi dugg mukk. Mu dégg nag Bilqiis, jigéen bu ñu ni noon la mel, lool la am, noon la xame, mënu ko supporter. Mu yónnee ko ndaw, ndaw si tontu ko, d'accord ak moom ci jël diine Suleymaan. Te boobu booy jël diine ci texte nga koy jëlee, da nga koy bind signé ko muy texte. Ndaw sa def texte ba ni inni aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Maa Suleymaan. Suleymaan ceeral na, ndaw si bloqué na ko, xamatul fu muy jaar. Waaw, ndax mi ngi mel ni sëriñ yi tey, sëriñ yi tey def la naan kaay rek nekk sama taalib bi ma jiitu nga topp ci kottu kottu yollu yollu. Déedéet, na la ne kaay nu bokk Yàlla rek mu jeex. Boo ko ëppee xel jubbanti ko.
Bu la ëppee xel jubbanti la, noonu rek la. Waaw, noonu rek la. Moo tax ndaw sa bloqué ko ni ko maa ngi ànd ak yow ci ki nga gëm. Waxu ko maa ngi gëm topp ci yow, déedéet, kay ma ànd ak yow ñu jëm rek ci ki nga xam ne moom la ñëpp war a gëm, te mooy ki moom ñëpp. Waaw, loolu la ko ndaw si wax. Mu xam nag ni boobu rek ndeysaan pexe amatu ca. Wallaay, ah, moo tax ñiy def aar yi ñuy wax alfan, diggante Jacques Maritain ak góor ga na mu tuddati, góor gële te mënoon def tableau yeeg Jean Cocteau, Jean Cocteau, Jean Cocteau, maa ko xam. Wallaay wallaay ndeysaan. Ndax Jean Cocteau dafa jeexal addunaam yépp ci aar. Waaw, ci fan aar bu nekk nag am na ca may, bu dee statue, bu dee peinture, bu dee lu nekk. Bay bindante nag ak Jacques Maritain, ku ne bëgg a yedd sa morom, ndax Jacques Maritain gëmul lu dul Yàlla, Jean Cocteau gëmul lu dul aar. Est-ce que dañuy xare wala dañuy juboo? Ñu bindante nag. Jacques Maritain woon ko ni ko nag aar bu mu manti doon, ku ko delloowul ci Yàlla du amati benn valeur, du amati benn valeur nag. L'art pour l'art, c'est une farce, c'est une bonne farce, mais l'art pour le bon Dieu, ku ne mën na ko dégg, ku ne mën na ko dégg. Ñu di ca soowoo nag ba faf juboo nag, ku ne xam ni li la sa morom wax dëgg la. Waaye itam Jean Cocteau ni ko yow itam wattul, wattul li ma dal dal la. Mu ni ko lan la? Mu ni ko man aar moo ma gàllankoor ba àgguma ci Yàlla, mais yow itam wattul sa gëm Yàlla gàllankoor la ba doo àgg ci Yàlla. Parce que booboo gën a sew, booboo gën a sew, sa gëm Yàlla gàllankoor la moo gën a sew. Parce que man Yàlla rek laa gëm, man Yàlla rek laa gëm, ngëm nga dàq ko, dàq ko léegi wala mu gàllankoor la, dàq ko te àgg nag, te àgg. Ah, waaye ku sa gëm Yàlla dox sa digganteeg Yàlla ñàkk nga te doo ko yëg kat. Ku sa gëm Yàlla dox sa digganteeg Yàlla ñàkk nga te doo ko yëg. Ndax itam gëm gi dafay wàññeeku nekk Yàlla taxaw ci sa kanam, Yàlla moom di la xaar du la gis ndax yaa ngi ca ngëm ga. Moo tax kurus di gàllankoor nit, der di gàllankoor nit, jàng aaya di gàllankoor nit, tàmm julli ci jàkk di gàllankoor nit, tàmm aj màkk di gàllankoor nit, tàmm tiitaroo Yàlla di gàllankoor nit, parce que ci imaan ba rek nga yem. Yàlla moom mi ngi lay xaar, gisu la, yilee la intéressé. At mu jot aj màkk looloo la intéressé. Ah, ngoon gu ne ñu ni diw ñëw na ci jàkk, yow de gisuma la biir ngay bañ, looloo la intéressé. Mais leneen intéressé wu la, donc demal ak loolu, Yàlla moom ñàkk na la. Waaw. Waaw waaw. Moo tax ba leetaru Bilqis ba ñëwee, Suleymaan jaaxle na lool de, Ndax déggul woon affaire bi noonu. Inni aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Defe woon na ni gën na yomb noonu. Wallaay, ndax ki la wuy si te Yàlla rek a tax, kooku mën na la jaaxal de, mën na la jaaxal de. Ndax de yow li nga bëgg mooy ki la wuy si te jëkk a sédd sa bakkan nag. Wallaay ndeysaan. Te boobu gàllankoor la, gàllankoor la bu metti sax. Falamma xarra, falamma xarra tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayb ma labithu fi al-'adaabil muhiin. Ah, Yàlla lu mu def rek xikma tax, xikma. Xam nga mënoon na bàyyi buur ak yonent bu day na Suleymaan dee ca kaw la la defu ko. Fa mu taxaw di commandé fa la jël ruuxam, kenn yëgu ko. Léeg-léeg ñu ne ah gaawal de, liggéeyal de, ma nga ne la taxaw dina xool de, ma nga ca yet wa de, ndeke dee na bu yàgg, bu yàgg. Mu woo rab bi gën a tuuti, ñu di ko tudde max, mu ni ko yéyal yet wi bi mu daan tiitale nit ñi. Max mi yëy yet wi rek mu ni tërëm ci suuf, ñépp daw, ñu ni lii lan la, ñu ni faatu na. Moo tax loo tiitaroo rek, loo tiitaroo rek Yàlla bëggatu ko. Waaw, loo tiitaroo rek bëggatu ko. Maa ngi dégg bërki démb ñu di ko déglu, nu nga bëgg. Wallaay xutba bi Sëriñ Babacar mujj xutba ci tabaski, nu ngi koy dégg, wat naa ci Yàlla ni moo miin dëgg, ak miin dëgg, wallaay ak miin dëgg. Ma nga ca xutba ba, ma nga ca allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kabira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ma nga ca rek, wallaay di ko wax ba nga defe ni dafay xar juróom-ñaari suuf rek génn xare ñëpp, xare ñëpp. Wallaay ndeysaan. Mu ñëw nag ba ci mbiri Abu Yazid al-Bastami. Wallaay ndeysaan, ma ngi ko tudd. Wallaay kenn mësul gis, kenn mësul gis lu mel noonu. Ma nga tudd Abu Yazid al-Bastami, dal di wax ni moroomu Seydi El Hadj Malick yooyu la. Waaw, waaw, waxin wa rek, waxin wa, wallaay ndeysaan, dal di ni moroomu Seydi El Hadj Malick yooyu la. Wallaay ndeysaan, ku nekk nga xam, nga xam ku nekk. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ma nga triste. Abu Yazid al-Bastami dafa njëbur, dafa njëbur, te ñoom ñëpp a njëbur, te ñu njëbur. Abu Yazid al-Bastami dafa xëy rek ni Yàlla aljana ak safara nga fiy tudd. Waaw, mën naa fexe ba nga tëj safara, kenn dootu ca dem. Wax na dëgg, mën na ko. Abu Yazid al-Bastami mën na fexe ba ñëpp dem aljana. Waaw, njaburam àgg na ca, mënu ko nëbb nag, mu wax ko Yàlla ni ko mën naa fexe ba nga tëj buntu safara. Yàlla ni ko may mën naa bala nga koo def ma def la leneen lu dul li nga nekk. Loo ci mën? Seetal loolu rek, moo tax loo tiitaroo rek soxlaatu ko. Abu Yazid al-Bastami moo wax Yàlla ni ko mën naa fexe ba nga tëj buntu safara, kenn du ci dem. Mu ni ko mayit mën naa fexe fi nga koy waaje ma def la leneen, leneen, ma def la leneen. Waaw, Sëriñ Babacar Sy wax nag ca jeexitu xutba ba ni waaw, ndax Yàlla boo gisee nit di tiitaroo cër pour rek gindi njabootam a tax. Waaw, te terewul kat wilaayam lëf dana ca wàññeeku. Ah waaw, fokk wilaayam lëf wàññeeku ci, waaye bu ko waxul it njabootam dugg biir kam. Bu ko waxul rek njabootam dugg biir kamb, bu ko waxee rek ñu wàññi garaatam. Lu ngeen ci xam?
Na ko wax ñu wàññi garaatam te njabootam mucc. Waaw. Njabootam mucc, ndax njaboot gu mucc jar na ñàkk garaat, jar na ko, jar na ko, waaw, jar na ko, jar na ko, jar na ko. Wala ma xarra tabayyanatil jinn an law kanu ya'lamuna al-ghayb ma labithu fil adabil muhin. Wallaay xam li ñëwagul, ku ko dindi ci loxo Yàlla tooñ nga. Wallaay ndeysaan, kenn ku mën a dund xam dund te amul ku la ni nangama xew mënul nekk. Ka ca gën nag mooy Yàlla. Waaw, lee xew ku la ko manti wax Yàlla ko ca tane fuuf, ndax wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Waaw, Yàlla ne expérience rek ci man la yem, kon lu ma la waxul keneen ku la ko wax rek am na lu mu ca desal. Waaw, maa xam lépp, ñi ci des tuuti lañu xam. Waaw, moo tax ba mu wooyee Nuux ni ko isnail fulk, mu bëgg a tëb, mu ni ko bi ayunina, mu bëgg a tëb, mu ni ko wa wahyina. Ah, ndeysaan, yëf ya faf yàqu. Wallaay ndeysaan, mu xam ne ndeke taalibe lay doon ba faw faw faw. Yonent Yàlla Nuux faf rek ba Yàlla bëgg musal ñëpp ni ko defaral ma gaal, mu bëgg a dem rax ca soxla boppam. Boobu bu ko Yàlla téyewul, bu defaree gaal ga ba noppi, genn wàll ga lay jox Yàlla, genn wàll ga mu sàkkal ko pexe. Wallaay ndeysaan, Yàlla ni ko mukk, bi ayuninaa kay, maay taxaw nga def ko ba mu sotti. Wa wahyinaa, maa lay wax ni fii lay dale, fii lay yem, lu ko mooy rek boo ci jógee dem def ci commerce te duma ci d'accord. Wallaay ndeysaan, pexe amul. Yàlla rek yërëm nit ñi, wallaay moom rek yërëm nit ñi. Waaw, yonent bu ne bés xulli na la ni la wattul ma sama njaboot ci. Waaw, wallaay ndeysaan, ndax nit dafa gaaw a jàddu lool. Moo tax dañu wax ni mooy maami yettkat yi. Moom Nuux, ñu ni mooy maamu yettkat yi, waaye ñéppay maamu yettkat yi. Dafa fekk ñu liggéey la ko lool rek, waaye ñéppay maamu yettkat yi. Borom kër boo gis am na doomam bu mën a yett, maam moo gis am na sëtam bu mën a yett. Kon nag ñépp jur yettkat, dañ ko yett loo rek. Waaw. Moo tax li ngeen di tudde sax développement, développement, ku nekk nga koy wax développement, développement, développement économique, développement culturel, développement. Yàlla bañul benn développement, biñ ko tuddewul rek la bañ, biñ ko tuddewul rek la bañ. Atabnuuna bi kulli riin ayatan taabasuun taabasuun wa tattaxiduuna masania laallakum taxludun wa ida batashtum batashtum jabbarin. Ah, Yàlla bañul benn développement, mais bi mu moomul bëggu ko, bi mu moomul bëggu ko mukk. Moo tax mu ni taax yu rafet yi ngeen tabax pour fo rek, pour fo rek, ndax tuddewu leen ma ko. Usine yi ngeen taxawal pour fo rek, pour fo rek, tuddewu leen ma ko. Ñaata at ngeen di dund? Yéen ñi ko def, ñaata at ngeen di dund? Maa ngi leen koy laaj, parce que dana am bés ma for leen wàcc ko fi.
Dana am bés ma for leen wàcc ko fi, kon nag tudde leen ma ko benn yoon rek. Waaw, bu ko defee bu ngeen ma ko tuddee benn yoon rek soxar génn ca. Lu ko mooy nag wa ida batashtum batashtum jabbarin. Maa la gën kër doo kenn ne soxor dugg, maa la gën oto doo kenn ne soxor dugg, maa la gën tool doo kenn ne soxor dugg. Ne ñetti soxor yooyu nag ku ko boole boo ñëwee fekk ku la gën fuuf méngoo ñépp. Waaw, waaw, moo tax yonent bi ni boo bëggee am jikko loo tabax ci àdduna Yàlla moom ko, ne génneel génneel parparloo ci sa xol. Gàllankoor bu rëy la. Waaw, parparloo, man daal diw laa faral, waxuñu la loolu. Diw laa roy, ku ne sañ na ko. Diw laa roy, ku ne sañ na ko, waaye diw laa faral yépp yàqu. Waaw, yépp yàqu. Te sukku ñaan Yàlla sax risque nga ci, ndax bu ko parpar lool laalee rek risque nga ci. Maa ngi gis ñoom garo di bind ci benn téere ni ñaan Yàlla risque la. Ba di ci waxtaan ak benn mbokk bu nekk fële ca Tunisie, mu ne ma ñoom li ñu bind dafay tax kenn dootul gëm Yàlla ba di ko ñaan. Ma ni ko dégguloo ko, ma ni ko li ñu bind dëgg piir la, ndax ñaan gu ñu teg ci parparloo risque la. Mu ni ma bu doon risque l'islam tudd ko, ma ni ko tudd na ko. Mu ni ma fu mu ko tuddee, ma ni ko ci alquran. Mu ni ma fan la ko fa tudde, ma ni ko kii janoog Yàlla doyadi ñaan ko lu doyadi, Yàlla nee na kooka tooñ na ko. Ki ñëw ba ci Yàlla doyadi ñaan ko lu doyadi, kooka tooñ na Yàlla, te risque tolluwul noonu. Daufa talibu wal matlub, daufa talibu wal matlub. Lu tax? Ma qadarullah xaqa qadri, xamuñu ne Yàlla toll. Waaw, xamuñu ne Yàlla toll. Ñaan Yàlla lu ko jarul risque la, ñaan Yàlla lu ko jarul risque la. Ñaanal Yàlla koo xame xam ni bu amee lore risque la. Ñaanal Yàlla koo xam ni bu amee lore risque la. Waaw, ñaanal Yàlla koo xam ni bu amee lore risque la, bala nga ko ñaanal seet ko. Waaw, Cheikh El Hadj Malick wax na ko, nee na turu Yàlla wurus la, nee na turu Yàlla wurus la. Boo ko ñaanalee ku cay tooñe, kuy tooñe ca kattan ga ca jóge mu di ca tooñe, nee na jël nga salte ganaar rattax ko ci wurus. Ba te bu leen nit ne ñaanal ma direction bi ma jël ko ne ko loo koy doyee, waaw kay, waaw, mu ni ma jaamoo ko Yàlla, nga ni waaw kay, ma bëggal ci samay bokk, nga ni waaw kay. Waaye bu dul loolu rek boo ci duggee bés bu jëlee direction ba ku mu tooñ, ku mu tooñ ñu jox la genn wàll dara nga ci war. Waaw. Da'ufa talib wal matlub. Ki am ñetti jabar mu fitnaal ko pire, ki am ñetti jabar ci biir jamono mu fitnaal ko pire, Mu dem ci Yàlla ni ko may ma ñeenteel. Risque la. Risque la day. Moo tax par parloo baaxul, lu mat a wattu la. Lu mat a wattu la. Moo tax l'islam mësul am nattu bu toll na par parloo, mësul am mukk. Ah, xam naa ngi bëgg a guddi as lëf de, waaye mu mel ni kon lu ci nit mën a wattu war na ko def. Te mag ñi dañu dégg diine, dañu ko dégg ba mu ëpp. Te it am kilifa lu ko dàq ci àdduna amul. Moo tax imaamu Malik, Malik ibnu Anas, waxuma borom ngir mi ka ñu ko tudde laa wax, turandoo, daan na mettitlu li parparloo def ci biir lislaam gannaaw yonent bi. Daan na ci mer ba bu ñu tuddee ñi ci lorante, daan na wax ni maqtatalu illa ala tharid al afar. Nee na ko am yonent bi xam luy wëllëreem, mu jóge fi ngay xarek sa mbokku jàkk wala sa mbokku kaamil wala sa mbokku julli, nee na cere ju niin rekk la tax di xare, wante dëgg taxatu la xare. Buñ ko tuddee kilifa yi ci reyante yépp du ko rus, def naan maqtatalu illa ala sarid al afar. Al sarid espèce su cere la, al afar mooy ba ñu def diw ba weexaay ba soppeeku sàcc jëm ci xonq, espèce su cere la. Waaw, mu ne ko ci xare cere joojo la tax a xare, waaye zimmatu rasul taxul. Wallaay ku dëgg woon la. Imran ibnu Hattan Moo daan yee waa kër Ali Ibnu Abi Talib, moo leen daan tëral. Waaye keroog ba mu déggee ni Ibnu Muljim rey na Ali Ibnu Abi Talib, moo jëkk a tagg Ibnu Muljim. Waaw, moo ko jëkk a tagg ni yaa darbatan, yaa darbatan min taqiyin, yaa darbatan min taqiyin, ma arada biha illa liyamlika min dil arshi ridwana. Mu déggee ni dóor ba rey na Ali Ibnu Abi Talib, mu ne eskay maa ngi tagg loxo bi dóor dóor boobule, maa ngi koy tagg ndax xam naa ni gëm Yàlla rekk ak wut ngërëmal Yàlla tax mu rey ku nu lakkal kookule. Te moo leen daan yee, moo leen daan tëral. Waaw, tagg ko tagg bu rëy boobu, yaa darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyamlika min dil arshi ridwana. Imaamu Tabari dafa mer ba mu ko jàngee ba ne yaa darbatan min shaqiyin, wallahi ma arada biha illa liyahdima min dil arshi bunyaana. Ban wax la ni par parloo baaxul, baaxul. Dafa fekk nga jaamu Yàlla 100 at mu yàq ko ci benn bëccëg. Ndax ku weddi dëgg yàqu, ku weddi dëgg rek yàqu. Waaw, Abdullahi Muhammadul Mahdi par parloo àggoon naag moom ba mu fàtte xaqaa'iq yi ci lislaam, dellu ci aada ba muy xuloog Mansourul Jaafar, man ko naan maay awsatu bani Hashimin nasaban.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.